Seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Sey, borom tawféex, di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax, ngeen mën koo fekk ca Dakar, Touba, Kaolack, Thiès wala saxi Ndar. Ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34, 78 585 34 34. Moo leen di may seen sketch.
Sénégal mbir yoon wi, justice pour tous. Sénégal dangay xaqatay ba dee. C'est la loi, tribunal sénégalais, tu n'as pas le choix, ndax wax ji tey lay leer. Avocat yu doy waar waar, juge code pénal ak moo bizarre. Mbir yoone, justice pour tous, tey la lépp wala leer. Mbir yoone, justice pour tous, tey la lépp wala leer daal. Mbir yoon, justice pour tous, justice pour tous.
Jógal, jógal rek. Rabat bi fewnu au rabat. Ok, ça s'appelle rabat. Non, non, fewnu mbimaami fewnu. Aɗa ko woni fewnu mooy defaral. Su ma amee jot naa leen wax ngeen jóg, dégg ngeen. Comme tey dama amul temps, mooy nañ ma repose ak waaye maa daw, maa bañ ma ñëwaat benn yoon. Sama maam a gën seen maam, ne leen amin. Sama maam, ah. Jóg leen taxaw, man ma toog. Ah ah, koo leen bu bees bi sa waay génne. Su paree nga ñëw wax ma lu la jot président sama xarit bi. Ay waay sama président sama kol bi jeex na, kol bee dagg, kol bi la, kol bi moo dagg, kol bi dagg na ndeysaan. Ko ala an lu tax, lu tax lool? Ah, bàyyi président. Kol baa ngi nii, kol bi jeex na. Lan la?
Nit ñi ndekete xamul dara.
Kii kan la?
Waaye ji nee na sa foie dafa bëri, da nga koy wàññi. Foie nit ni muy baree ñu koy wàññi.
Waa bee bëri ñu wàññi.
Xanaa nag maa bëgg a yóbbu ca mbasa man.
Pardon.
Ah?
Kaw est-ce que du dem docteur dem xam naa séeréer la.
Ah, doy na waar de. Yow sama faar bi laa ne ko day metti. Mu ne ma sa foie moo bëri, mooy puus faar bi muy yaatu.
Waaw.
Hôpital yi nag war nañ jógal taxaw.
Ah,
Toog loo.
déet, waxuma loolu man. Ko kana séeréer la?
Hôpital yi cam.
Nu mu tudd docteur nan la? Séeréer la kana?
Kenn xamul lii séeréer la kay bu demee.
Day lekkaate de, day lekkaate kay, loolu séeréer.
Ah, ngeen baal ma rek, dama ñëw ak malaat, mën ngeen toog.
Baal ma ma xool lii.
Bàyyil lii, loo ciy xool, yow yaa feebar wala man?
Déedéet, lii laa lii.
Lii ngay xool lan la?
Dafa am article buñ ma bu ma réer ci kii.
Yow article bu lu sayoon ci article?
Non, bii laa pour ma lancer science.
Da nga amul feuille.
Déedéet, bii laa soxla.
Am.
Ah kay, waaw kay, loolu la kay. Ah eh kay, mi ngi nii 18 84 360.
Yow rek yaay wax de, yaay wax, yaay tulli, yaa fecc, yaa tulli, yaa fecc, yaa lëfin.
Ay kay, non déedéet la. Bisimilah. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Wala xawla wala xawata illa billahi al-azim. Yàlla na Yàlla musal ci olof. Affaire des affaires Ndiaga Diop, affaire de sag, affaire de bëgg góor, affaire de caga, affaire de yabaate, affaire de réew. Mira Diop dans le bar, sur le bar devant le procureur, que personne ne parle sauf le faux président. Ndawalu Yàlla soo ci mere nga dagg sa bakken.
Sa foie ba bëri kay. Ay man foie nit ni muy bëree. Ne man damay lekk ngooñ wala damay nekk ñax. Mun ma sa foie bi dafa bëri, il faut arrêter de manger des calories. Na mooy écarter sa foie bi muy yaatu. Moo tax sa faar bi, moo tax sa faar bi déplacé wu.
Ah, mbasa bi la, mbasa, mbasa nga topp, mbasa la, mbasa la, mbasa gi, mbasa gi ngay lekk mu bëri.
Ah, laa ilaaha.
Wool ma ko mbasa.
Ah, alhamdulillahi rabbil alamin.
Inna wali Yàlla.
Na ngeen def, da ngeen a waaru.
Yéen ñaar ñi da ngeen a jommi. Toog leen correctement. Ak kañ looloo gën a rafet. Ah, yow laay waxal. Borom koo nga sol xaw ma njàppali. Boo ngeen di ñëw ci tribunal da leen sol lu correct. Neel ñokket dem ca gannaaw. Mënuma laa xool, sama xel dina ci yow. Jógal. Caga ngeen torop. Ak kañ ku yaay wala la mu koket.
Kalbu lu may fàttali.
Waa jam sa baraawun. Woo yaay fëgg jaay. Dee leen sol ay dàll yu bees dem ci prêt-à-porter yi, bàyyi leen fëgg jaay gi. Da ngeen di sol dàll yoo xamante ni moo leen gën a aase. Dàll yi nga sol moom ak sax sa yaay. Pili âgé que ta mère. Ñaata nga ko jënde?
Non, fëgg jaay moom.
Ah, Mera Diop. Yow la. Doomu Xadi Diop. Mooma Xadi Diop. Kii Mira mënu tudd Mira Diop, yaayam di sant kii leneen. Yow waaw, yow man maa yor ay kayit wala yow?
Kon day nekk bete bete bu kii du bete bete moo tax.
Waaw, yow yaa gën, yow yaa nekk bete bete yow.
Changé turu yaay moo tax mu bon.
Yow bete bete nga.
Kaar ba nga kool, kaar bu ci biir nga kool, kaar bu ci biir rek di nga xam ne kii waru mérité mérité wu ko.
Koy sa yaay Xadi Diop. Sa papa Ngañ Diop. Jaajëf faay. Xam nga li la fi indee? Aca na ko dal ma déglu.
Dama dem démb aéroport di ñibbi.
Aéroport, on dit aéroport, pas aéroport.
Ñu ne ma mënuma ñibbi parce que dafa am lu ñu may toppee.
Waaw, lu tax? Yow mii lan la lay toppe xamoo ko?
Waaw, xamaguma ko nag.
Ah, yow daal jël nga say bagage dem aéroport, ñun la doo dem. Ah, ana ki fi indi Fall?
Samba Diatta
Ko fi indi ñëwal.
Mut Cissé.
Xale bi lee la koy toppee yow. Xanaa sama takkandeer nge. Ay waay, maa ngi ci kii bi nu mu tudd sax signons o bi.
Non.
Renault Rens.
Pop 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 pop.
La ilaha illallah.
Man est-ce que du ma dem dëkki Gambie toog foofu?
Ah, ku baax say daal la kawe na. Na nga def? Yaa ngi jàmm?
Hi.
Nga ni?
Hi.
Mango la ne mango dafa xaay léegi ñoragul.
Laa nuyu.
Yaayu kan?
Waxu sa yaay la, xaay la la.
Luy xaay? Ah, xaay. Xaay kay mbete ku du xosi. Ñaari mbir na bëgg naa la ko yëgal. Nous nous sommes des Sénégalais.
Pur.
Dégg nga wolof?
Yes.
Yes. You ŋàppi gi mi yuusu wolof. Sinon ravaye.
Oja.
Okay, Mr. President.
Bu mu ñaar. Yaa fi indi kii.
Waaw.
Lu ngeen jote?
Ok.
Mr. President, this is my wife.
Waaw, wax na dëgg, wax na dëgg.
Dégguma.
This is my wife.
Di ci di marwaar mooy la. Ah, jabaram la. Waaw. Yor waaye.
Maa ko fi indi parce que elle n'est pas fidèle à moi.
Xoolu mbëggeel bi nga koy xool ba ko te wax ak man.
Moom du dafa engagé woon anglais, du ko anglais muy anglais ba français muy yëtti français rek la yem léegi kenn yëpp.
Mooy yow ñuy soob. Maa ngi lay déglu waaw. Sa jabar la.
This is not faithful.
Ah.
Déedéet, yis bi olof
Te dégg nga olof, doo wax olof.
Yes.
Piik olof yow laay waxal. You speak français ak you speak yooyu di la neexal amu fi. Piik olof wala piik génn.
Kese wasalaam.
Okay, Mr. President.
Waa kañ? Man ngeen di jaay maa leen ko ëppale fop. Vas-y.
Kii sama soxna la.
Waaw. Nepp.
Maa ngi dund fee ci Angleterre.
Yaa ngi dëgg Angleterre.
Oui.
Waaw.
Moom ma lijjanti ko ay këyitam.
Waaw.
Muy dem di ñëw si wa di dox si mbirum GP bi.
Ndeysaan.
Et à ma grande surprise, j'ai trouvé que moom yemul ci man.
Mu ni?
À ma grande surprise, man gis naa ni moom nekk te yemul ci man.
Ah. Dafa am far.
Dafa am lu raw far. Jëkkër la am.
Am jëkkër amu far am ku lay
Yow mën ngay jiñ njaalo yow.
am bàjjanub yaama neex.
Yow doo sax góor.
Yow li may def rek laa
Waaw waaw. Ay waay rimbax papax fii
Kan mooy sama jëkkër?
yow man li mu la fay
Kan mooy sama jëkkër?
rimbax papax fee foofa toj.
may fayee xamoo fi sa
Man ngay jiñ
Ay waay
jëkkër, xamoo fi sa jëkkër.
njaaloo man. Ana ban jag ma xam ak beneen jëkkër?
oh.
Yow man maa
Yow yaa ma bett, xalaatuma woon ni yaa may taxawal fii.
Yow laay waxal dàgg sante bi nag moom jóg jëflante ngi yéen toogaat ce n'est rien.
bu ñu paree fii ailleurs yëpp.
Dafa am beneen jëkkër.
Waaw, monsieur le président.
Lu ngay wax wóor na la?
Wóor na ma.
Lu leer nga ci am?
Leer na ma naaj.
Bisimilah. Fii la jëkkër ja ne wala?
Fii la jëkkëram nekk.
Ah, fii la jëkkër ji ne. Aka faqale góor. Ah, Mira Diop. Moom mii da mosu fee ñëw.
Naam.
Ah, tu as la parole yow.
Monsieur le président.
Góor tu nga ba dem Angleterre amati far. Ay waay. Vas-y.
Gis nga kii li muy wax.
Waa.
Dara amu ci.
Déggal lii.
Man ak moom 5 at la ñu sëy.
Yéen ñaar.
Musuma ko moy.
Aha.
Nit nag dina ànd ak yow. Nga dem ba ëppale ko ay moyens.
Waaw.
Mu bëgg la ko xañ.
Ndeysaan, dëgg la. Mën naa ne.
Dama am ay waajur. Dama am ay sœur. Am ay frère.
Waaw.
Man rus naa di am jëkkër di am far.
Waaw. Dëgg la.
Njaalo duma ko mës a def sama àdduna. Ba ma ko xamee ba tey musuma xam beneen góor bu dul yow.
Est-ce que ndeysaan daw na yaram. Daw na yaram.
Rus nga, rus nga.
Boo demee nag ba bëgg ma delloo Sénégal, danga may bàyyiwaat Sénégal, mais bu ma jiiñ mukk mooy.
Dëgg la.
Ndax duma la mooy.
Eh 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 ku baax.
Yow doo dërëm ma.
Eh. Renaud Rens. Fii du dàgg sante kaay de. Wax nga li ngay wax. Tontu na li muy tontu. Laissez-nous le travail. Nous continuer. A faami.
Te yow.
Ana kii waxal góor yow. Eh, tu as la parole.
Merci, votre honneur. Monsieur le président, ndaw si taxaw lu raw.
Njaay, nga baal ma. Njaay, xanaa yow bi nga nekkee di jàng école danga daan fecc ubbil mbarka Njaay. Ah, yow saa yoo jógee tëj, saa yoo jógee tëjji, saa yoo wax yow tam man yow tam lan la.
Même pas. Monsieur le président, robe bi foog naa di nga waxaat waa tribunal bi ñu defaraat ko parce que bouton yi day deñ.
Dëgg la.
Day deñ, donc il va falloir que ngeen commandé waat yeneen parce que yii baaxul.
La moo sa yoon yow la wala man la waxal wax na dëgg.
Yii moo baaxul.
Xam nga man ministre de la justice bi Macky Sall teg fii moom moo ma yeb. Ndax lu tax mu yeb ma robe yi bi ma ko koy sant waxuma ko mu dem fëgg jaay jëndi robe bi tubaab indil ma. Ne sa xol set. Ne t'en fais pas.
D'accord.
Tout je vais foofa toj.
Inch'Allah.
Tu as la parole. Bàyyi tëj beeg tëj bi dégg nga.
Donc Inch'Allah.
Del indi pengu ba en attendant ma defar affaire.
D'accord.
Ok.
Donc votre honneur, tey du ñu yàgg ci procès bi.
Non non, jaru ko.
Yaakaaruma ne nañ fi yàgg parce que preuve yëpp jox naa ko monsieur le procureur.
Merci.
Jox naa ko certificat de mariage bi.
Moo kii.
Waaw.
Eh waay.
Jox naa ko yëpp, donc mi ngi ak monsieur le procureur, xam naa dina ko approfondir incha allah. Ndaw si taxaw li mu def moom la tubaab di wax polyandrie.
Polyandrie.
Waaw, mooy nga am ñaari jëkkër. Jigéen.
Polyandrie. Polyandrie.
Polyandrie.
Po o o ili polyandrie.
Polyandrie. Maanaam jigéen mën na am benn, ñaar, ñett ba ñeenti jëkkër.
Waaw. Waaw. Mooy polyandrie.
Waaw. Ci yeneen dëkk yi am nañu ko fa permettre, nangu nañ ko fa, mais ñun suñu dëkk dañ koo nangoogul ba tax ngay am jëkkër demaat di amaat jëkkër, muy ñaari jëkkër. Du far de, bu doon far la mu neex, mais ñaari jëkkër nga am te ñaar yëpp dañ cee signé am ci certificat de mariage et les preuves sont avec
Eh waay.
monsieur le procureur.
Wax day set leer.
Donc li ma ci wax du bari, daanaka lépp leer na ba pare. Li des rek mooy dañuy yokk quelques futilités.
Waaw.
Daf koo tooñ. Merci votre honneur, j'ai plus rien à dire.
Xam nga lii moom la ñuy waxum njàng.
Wa
Am na ñoo xamante ne bu leen yóbboo fi bërëb dañoo war a jàng. Gis nga ni nga waxe polyandrie noonu ni mu civilisé. Ni nga xam ne gii dafa am polyandrie. Polyandrie ci bu njëkk ba ban daan gisé bu njëkk mag ña loolu biir buy daw la woon.
ah
Waaye xam nga tubaab yenn saa yi wax nga dëgg yow. Dysenterie.
te loolu kii la.
Dysenterie laa jaare polyandrie.
Jaare la sax.
Jaare mooy biir bi daw.
Waaw.
Ba tey benn rek. Jaare polyandrie mari fandi yëpp benn la.
Wax de nañ ko sensé rek.
Voilà.
Merci, Son Excellence.
Man daa ñàkk kersa rek.
Merci, cher public.
Wax loo xam nag.
Je peux?
Ah, waaye tey bu la tere pa ak un peu de rigolade bi may def nii rek da laa déranger.
Xaw ma ko de ah bàyyi bopp jàmbur man fii la daan gis.
Ah, sa robe bi nag garaawe na.
Monsieur le Président, soo ko mayee rek ma posé madame Diop.
Oui. Jëlal jëlal fee tëkkati fa tëkkati fa.
Madame Diop, nee nga yàgg kii 5 ans yéen a ngi sëy. Ci 5 ans yooyu noonu ngeen doon sëy, ba ngay dugg si moom loo doon liggéey?
Boobu maa ngi doon liggéey GP bi may liggéey ni en même temps.
GP. Eh eh.
Mais
Bàyyi ko mu wax moom lan laaj.
Waaw kay ñëw.
GP laa doon liggéey.
GP nga doon liggéey. Actuellement GP bi daa gën a yokk, da ngay dem di ñëw.
Damay dem si.
Daanaka Sénégal une semaine nga fay def.
Fële une semaine. Merci monsieur le président. Merci madame Diop. Monsieur le président, lan moo tax góor yi léegi soxor?
Dëgg la.
Ñenn ñi. Du ñun pël yi de, olof yi la.
Waaw, ñenn ñenn ñi waaw.
Yow tamit, mais man daal man kii
Parce que yow nit ki ba ngay dugg si moom, situation muy nekkoon ci 5% wala 15%, léegi dem na ba si 99% nga ne du ci daal. Lu tax lool?
Bëri na nag, bëri na.
Sokor.
Ndax lan? Moom mu ngi amal boppam, am na këram, mu ngi dem, mu ngi ñëw. Yow nga ne loolu du ci dal, pour lan loolu, monsieur le président? Ñu xam nañ ne fii jigéen mënul am ñaari jëkkër, loolu c'est impossible, loolu mënul nekk.
Bëri Yàlla. Dëgg la.
Bay osé am certificat mariage fii, amaat certificat mariage fii, loolu mairie sa nanguwuñ ko. Kon nañu waxante dëgg, monsieur le président, kii faux accusation la def.
Mënul nag.
Léegi nag wax ji lu ñu ciy wax bëriwut. Mooy monsieur le président nga appliquer léegi ce qui est la loi.
Jërëjëf, merci. Ah, balaa may jox monsieur le procureur, ma ne nga baal ma de, sama vie privée du sama yoon nekku ci. Waaye damay gis saa yoo gëjee ci paar bi rek, boo dikkee rek sa robe bi daal ci ginnaaw day gën a kawe nii rek, di dem nii rek. Lan la?
Fonde bi la.
Cam.
Séeréer la.
Yaay fonde amul pertement, boo ci amul bénéfice am ci sa ay waay.
Am ci sa
La parole.
Fanka laa la nooy carkisi. Yow da nga aay nag, yow Yàlla may na la lii, yow ndogalu Yàlla la yow del ya.
Di nga wokkatu, di nga wokkatu. Caleçon weer, caleçon weer. Di nga xisanu. Li lay fay day jëndi caleçon fukki jaay 50 yi, comme yow xale nga.
Gëj na
Taayi xale nga yor caleçon fanweer.
du lool de.
Gars yi sax dañ koy wàññi léegi.
Dañ ko kuus.
Monsieur le président, je peux.
Ah, couche desserré.
Caleçon kuus.
Waaw.
Président, fii du boîte.
Wa vraiment tam yow man kii yow bu doon boîte amoo fi place, ndax yow bu doon boîte buntu boîte xajoo ci da ngaa njool. Yow yaa tax ñu yokk buntu bi nee mu kawe, da nga ko fàtte. Waaw kay bu ma wax di boîte la.
Je peux.
Fii gi ba wal bu la tere wàccul sax.
Moo ko de.
Madame Diatta wala madame Cissé, ban laa ciy wax?
Ah, bindal yow. Madame Diatta, madame Cissé.
Madame Diatta wala madame Cissé, ban laa ciy wax?
Madame Diatta.
Madame Diatta.
Cissé Ndiaye.
Siise Njaay.
Waaw waaw.
Madame Diatta wala madame Cissé, nga ne ma wax madame Diatta. Kon boog madame Diatta pour l'instant. Nga ne
Madame Diatta, madame Ndiaye.
benn bi kii mooy sa jëkkër.
Kii laa mës a xam comme góor, moo njëkk ci man te mooy mujj ci man.
Et puis monsieur le président, li ma ci gën a neex, mu ngi taxaw naan du ma ko mooy yore la xam di wane kii baaxul.
Di assumer responsabilité.
Monsieur Diatta, mën nga wàcc tuuti mu am ku ma woo mu ñëw ci baar bi, s'il vous plaît.
Ah,
Je demande à monsieur Ndiaye,
accident de travail.
Monsieur Cissé.
monsieur Cissé de venir à la barre.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Na ngeen def ak
Ku baax, fii mooy fan?
fii nii
Waaw.
mooy fi ñuy àtte.
Waaw, luñ koy woowe fi mbaxana doone.
Tribunal.
Fi ñuy waxee mbaxana doone benn.
Benn waaw.
Simil sa bos.
Alright.
Monsieur Cissé.
Maa ngi jégalu waaw.
Wala avant ma lay laaj, madame Diatta, madame Diatta wala madame Cissé, ki sa wet xam nga ko? Ah, xool ko bu baax, xool ko, xool ko, sigil xool ko.
Nanga ko xam de. Rus sax.
Xamoo ko?
Waaw, kii du sama coppati.
Sama coppale kay. Déglul.
Yow xam nga kii sëñ bi?
Kii sama coppati la, mooy sama jabar.
Waxuma coppati, salan la.
Sama soxna la, yoonu Yàlla ak yonent bi.
Monsieur le président, lii du certificat de mariage bu monsieur Diatta ak kan Mira Diop. Bii du certificat de mariage Mira Diop bu monsieur Cissé.
Bul jooy, bul jooy nag. Ah, lan ngay jooy? Bul def nii.
Sëñ bi, sa jabar dafa am jëkkër Angleterre avant nga koy takk.
Laniteer.
Angleterre. Sëy naa ak moom 5 at. Yow kañ nga ko takk?
Mira dang maa bàyyi Sénégal dem ba Angleterre. Ah, di ma ñam fii di ñam waa Angleterre. Ayo barke caaci es lii mos naa am. Yow góor moo daan am ñaari jabar di ñam fii di ñam fee. Yow léegi dang may ay loo. Eh, roogo yaal in seen.
Silence.
Sëñ bi noppi. Jëkkëram a ngi ne kee takk bopp bi.
Kan la? Kii mooy jëkkëram.
Bi nekk Angleterre.
Kii sama copine de Facebook la. Sama copine de Facebook la. Waaw, kañ nga ñëw?
Démb laa ñëw.
Ah, ndeysaan, sama copine de Facebook la.
Waa léegi déglu sëñ bi, ki taxaw ni da lan la?
Kii sama soxna la, moom laa doon wax noonu si
Man moom laa doon wax naan ku xees pëcc laa toon ni moo nekk nii.
Ba ma wonee photo bi laa xam ne kii sama soxna la. Loolu moo tax ma jóge Angleterre ñëw fii pour lijjanti kaa maa yow ñoo bokk benn soxna nekk.
Faatu ndeyam kala na ayo jommi woo leen yéen.
Silence, s'il vous plaît.
Silence.
Soxna si, wala gàcce bu gàtt moo gën bu gudd. Kooku du sa jëkkër. Xool ma kii taxaw du sa jëkkër. Yow laay waxal de. Ñu déglu s'il vous plaît, ñu déglu.
Kii sa jëkkër la wala du sa jëkkër? Ma ñëw.
Sama jëkkër la kay, sama jabar la.
Góor gi may nu. Kii sa jëkkër la wala? Sa jëkkër la. Kee sa jëkkër la. Continue yow procureur.
Ñu ngi monsieur le président, kii dafa yàq deru jigéen.
Wallaay ndeysaan.
Jigéen royukaay la. Jigéen mooy jur lu ne. Tey yow Yàlla tere boo amee doom fii am doom fee, après sa doom loo leen di wax? Ah, 5 at kii jëlee la Sénégal yóbbu la bitim réew, sa liggéey yokk, et puis nga taxaw fii naan ay daf ma soxore, daf ma iñaane.
Doomi njaay ak doom. Kii doomi njaay la, kii doomi Siise. Waa jële waay.
Xoolaatal sa bopp, yàq nga deru jigéen tey, yàq nga deru jigéenu Sénégal yëpp nag. Sëñ bi, yéen jigéen bi leen koy takk dañ koy xool, gëstu, xam ko. Gis nit nii rek ñu takk ko rek te xamoo lan la. Yaa ngi sëy kii te xamoo ne kii am na jëkkër. Mais Yàlla mi nga xam ne dara tëwoo ko tey nu mu def, xamal leen yéen ñaar yi nga xam ne yéen ay borom këram ngeen xamante di waxtaan ba Yàlla feeñal ko. Lu ku bon ku koy def ala kuli alin day feeñ.
Si sa sama papier de mariage bi indi woo, indaale woo. Ah, kii mag moom am nañ papier.
Sa papier de mariage bi ngi nii, jot nañ ci.
Merci, jërëjëf.
Jërëjëf.
Monsieur le président, kii jëlal ci moom exemple ndax yàq na deru jigéenu Sénégal yëpp.
Waaw. Merci. Merci.
Merci beaucoup.
Ku baax. Kii ñaataat ngeen sëy?
Kii sëy nañ 6 at.
Am ngeen doom?
Amaguñu doom.
Dafa planning. Am nga doom ak kee? Da ngay naani doom. Yow naanoo sax ay doom, ay paa ak ay màgget ngay naan. Ndax boo doon naani doom maintenant am sax benn doom rëcc nga ëmb. Xam nga man li ma jaaxal ci yéen, mën ngaa toog yow.
Wóor na Yàlla, wóor na Yàlla, boo rëccee fii, boo ñëwee sa kër ga danaa la wola wola wol ba nga nooy ñëpp. Man kenn du ma ñam di ñam keneen. Yow ndeke ni ma la doon woowee ma vie ma santé, di la woo ma longue vie ma vision, ndeke da nga am keneen koy ñamax ñamaxanteel ci biti. Ok, all right, maa ngi ci bunt bi.
Oraay kaay, oraay. Da nga de oraay it yaa def menace de mort devant moi.
Maa ngi ci bunt bi di la xaar.
Jàllal ni
Col bi dafa tàng nag.
Fan laay jàll? Dama ne bàyyi ma ma jàll.
4 weeri kaso. Man maa la tëj 4 weeri kaso.
May ma booy booy bàyyi li ngay def, dama doon fen rek, damay kaf rek.
Boy, no dugg. No dugg, no dugg.
Booy booy, yaa ngi yóbbu ko xiiba, yaa ngi yóbbu ko bu may di bu may di samay.
Menace de mort sama kanam. No dugg. Xam nga man yow yàqoo sax deri jigéen ñi. Parce que jigéen ñi am na ñoo xamante ni buñ doon fanaan ci mbedd mii si meeku yaramu neen, góor du leen laal.
Yenn góor bu ko fàtte.
Yow Yàlla suturaal la kii wutal la ay kayit. Yàlla suturaal la kii xam naa dalaa yërëm. Kii ba bàyyam baal ko sax génne ko. Paa bi ci biir.
Mooy yoon.
C'est pas signé, c'est pas grave, dama doon nappe rek, c'est pas signé.
Loolu mooy yoon.
Yow kii dalaa yërëm. Kii nekk mag nekk ci marché bii di daan dooleem lu mu am jox la. Boo bëree wax nag nga tooge, góor gi dama la baal, soo bëree wax nga duggaat.
Ah, kay woo ko rek dimbali.
Amul jom de. Ngay liggéey liggéey bu noble muy GP, xam nga luy GP? Nga dem fee xamoo nit ki, nit xamu la, mu jël bagaasam fay la ne la yóbbul ma. Ana confiance boobu? Léegi nag yéen ñi nga xamante ni yéen ay mbubbootu liggéey jàmbur bi muy GP, duñ leen seetaan ngeen koy yàq. Ndax GP yu góor yi ak yi jigéen yi nga xamante ni ñoo ne ci réew mi danoo am jom.
Ci GP wu da doon sëyi.
Waaw, mooy GP, GP góor la, GP góor la. Yow kon GP woo woon da ngay toog boo namee kii Roñ bagage yi jàmbur yóbbu. Est-ce que nit ñi ñi nga doon jot seeni bagage? C'est très important. Yow da ngaa fëqale góor. Kon yow da nga waroon def GP góor, di roñ góor ñi fee di leen yóbbu, di roñ ñii di indi fii, di remplacer góor ñi. Yow jigéen nu muy amee ñaari jëkkër?
Kaw mag.
Yow dégg nga maam, waxuma sax tëdd ca néeg ba, waaye defar néeg, taal cuuraay, lal lal ba yeewu, sangu ji sangu, yaa ma gën a xam bi ngay sangu ni mu mettee, nga tegle deux. Xanaa jour nga jour yi nawetaan nga. Yaa yey planning nag, ndax boo juree doom kenn du xam nu muy sant. Sa gémmiñ gi niroog gémmiñu kanaara, bul wax.
Kii du góor.
Kan moo dul góor? Kii du góor. Paa bee ree ni muy naana tax du góor la. Ah, boo demee sax dëgg la, boo demee dëgg la, waaye loolu lépp suñu yoon nekku ci. Bu nekkul góor it yaa ngi sëy ak moom. Bu nekkul góor, boo demee ba xam ne kii ngay sëy du góor, nga tas sa sëy, dem seeti sëy, bàyyi leen bàkkaar, bàyyi leen njaaloo gi ngeen nekkee. Liggéey dafa am mu muy civilisé. Ay GP ñoo ne ci réew mi di dem di ñëw di joxe ay bagages yu normal te coow du am. Sëyante wuñu, bëggante wuñu, góor doxaanante wuñu kenn.
Yaa ngi yóbbu.
Yow nga bu boo GP sama habitude la. Yow nga bu boo GP ndekete da ngay farantu. Am jëkkër am far, am jëkkër am beneen jëkkër. Ay yow yaa ñeme njege naa ak jaaxaan. Heureusement jigéen nga, xasuma la sax, waaye bu nekkoon yeneen genre jigéen yi. Kii xamoo ko. Kii bu mel woon nii est-ce que du la rëcc? Mira Diop say dossier ngi fii.
Yàgg na.
Cagatu ñu jàpp la fii. Maa la atte.
Waaw, caga bu am
Juum yóbbu la sama kër, juge la ni la sama kër ngay fanaan, ñaari fan nga fa def ni may xamul nga ne di nga ñëw. Mu ne
Waaw.
génnal saal bi yow.
Très bien.
Génnal saal bi sa tubéy.
Dugal ko fii ci biir kaso bi.
Payang boobu nga sol noonu. Sa yaay suba ba léegi mu ngi seet peñoo amoon na baax na de, juum naa de.
Wax naa la dugal ko fii nga bañ.
Xale yi lu tax nu mool léegi laa xamul rek. Xale yi daal lu tax nu yor forme poso rek. Yor forme poso, forme yu rafet lan yor waa jile, forme yu rafet waaye. Ah! Ki yor taay bi léegi moom vraiment liggéeyam rafet na. Ki yor taay yu nit ñi léegi vraiment taay bi muy taay rafet na. Oh! Mira Diop! Ñaari sëy yi moom tribunal bi tas na ko. Maa la wax lii. Billaahi. 10 ans de prison ferme. Plus une amende 1 500 000 ci ki yoom, 2 500 000 ci ki mat góor.
Monsieur le président, kii munu ta tëddee noonu de, munu ta tëddee noonu. Yaa ngi dégg, balaa nga ko tëj may ma ma ñam ko ñam yu neex. Yaa ngi dégg, ma fay ma samay xatar bi ak samay wéyale ak samay ndengeñ ak samay galgal ak samay tikkum biir. Loolu laa bëgg mu fay ma ko. Yoo.
Góor gi. Góor gi. Am nga beneen jabar? Waaw.
De femme rek laa amoon.
Benn femme bi rek nga amoon. Dama seeti foo teqante fii tas na. Tas na. Tas na. Dem leen ñibbi, la séance est levée. Dem leen. Laa xamante jigéen ñi bëgg a góor man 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 man.
Seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Sey borom tawféex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ca Dakar, Touba, Kaolack, Thiès wala saxi Ndar. Ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34, 78 585 34 34. Moo leen doon may seen sketch.